Dëgg.
Dégg nga, dégg nga, dégg nga.
Loolu mooy dëgg.
Te pourtant ñu ngi bañ ay affaire de ñëw di wax nit ki, parce que gis nañ Abbas Fall ci boppam def na lu ni mel.
Non, mais uy ma.
Te après
Wallahi asim, tuuma yi dafa jëmul ci yow rek.
Oui.
Loolu li tax ni jàpp la. Tuuma yi dafa jëmul ci yow. Mais tuuma bu mel noonu, tarixa bu mel ni Touba, ñun ñu gëm Serigne Touba, yaakaar ko. Nga jël suñu leader, nga traité ko ni kii menace pour waa Touba. Saaga de dafa rafetul, waaye bu rafetoon ñu jox la ko.
Non, saaga ëpp na.
Mais Mais
Saaga ëpp na. Parce que foofu noonu sax ñu ngi wax que ni jabaru Madiambal actuellement mu ngi nekk dafa daal feebar ba nga yóbbu ko fa nga Ba ñu yóbbu ko fi nga xam ne si ni moom moo di pavillon spécial pour toppatoo ko et tout.
Yàlla tane.
Alors Assane, yow lan nga doon indi ci leeral si loolu si Madiambal?
Déjà léegi bala maa lire sax passage bi Madiambal Diagne bi ci li mu wax nii léegi, dama koy poser benn question pour ma répondre ma si, après ma continuer.
Allez-y.
Léegi damay laaj benn nit su la waxee benn wax te wax boobu nekkul dëgg, xam nga yaa wax loolu. Est-ce que kooku da nga koy jàpp lépp lu mu waxati dootul dëgg?
Madiambal.
Dégg, waxuma Madiambal, dama laa posé benn
Mais nit bu ñu waxee nit rek, man tur laay tudd Madiambal.
Waaw.
Lépp bi muy dalee bind ci ñun ba léegi, lépp lu mu bind ci ñun ay fen la.
Waaw.
Wallahi azim, bu bindoon dara ci ñun muy dëgg, may li dëgg la. Mais Madiambal, comme Yàlla dagal, Yàlla dafa, xam nga Sénégal fenkat yi dañu ëppante doole. Dafa am fenkat yu ndaw. Oui.
Déet waay, déet waay.
Dañu ëppante doole.
Non, Serigne, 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 voilà. Serigne, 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 voilà. Serigne,
Porte-parole yoonu murid.
Serigne, Serigne, pardon, Serigne, pardon.
Général.
Serigne.
Benn général boo xam ne mën nga def conférence de presse. Mais di weddi tuuma yi.
Mais Serigne, Serigne, pardon.
Dafa taxe Madiambal dafa ay.
Serigne, pardon.
Léegi
Y a des choses yoo xam te ñu Ci plateau Am ñu ñuy suivre.
Yow xam nga dégg naa li nga wax. Dégg naa li nga wax. Mais xam nga yow da nga wax ni Madiambal day wax lu dul dëgg.
Voilà. Oui.
Yow loolu nga ko jàppe. Mais pourtant am na ku nga xamante ni fii Sénégal boobu duggoon Google sax wax le plus grand menteur du Sénégal, am na ku lay indil.
Kum la indi?
Ku dul Madiambal.
Kum la indi?
Tapel sa téléphone nga xool.
Non, jaru ko. Waaw.
Léegi Dama après mu ñëwaat.
fii yu ma fi yor benn téléphone. Sama làmmiñ laa yor, lu may wax ma assumé.
Léegi baa ma liiral la, ana sa réalisateur bi na jël lii, na ko jël.
Non.
Ana ah waaw nii.
Léegi yow.
Léegi passage bi, xaaral rek.
Waaw, léegi yow liiral li nga war a liir. Loolu kay du benn problème.
Xam nga livre bi, l'histoire, Madiambal Diagne moo ko bind.
Waaw, moo ko bind.
Léegi dama lay liiral moom si lu mu wax ni moom moo ni Madiambal Diagne moo wax Ousmane Sonko ni su nekkee président ak yooyu wala day màbb ay xabru.
Menace de Touba.
De yow da nga ni day màbb ay xabru, loolu nga wax.
Oui.
Donc léegi damay liiral passage baa ngi nii, page 120. Mu ni un acte qui suscitera de violentes relations. Mu ni le 26 février 2019, je suis invité de Serigne Bass Abdou Khadre à Touba pour échanger avec lui et quelques autres hauts dirigeants, non, dignitaires de la communauté mouride.
Bu jël suñu temps trop trop.
Non, attends.
Man Madiambal dafa wax ci làmmiñam.
Non,
Laisse-moi terminer.
Madiambal dafa wax ci làmmiñam.
Non, benn paragraphe rek lay lire.
Laisse-moi terminer ça. Léegi lii la.
Assane, très rapidement, parce que tamit temps bi day dem.
D'accord.
Voilà.
Bàyyi ma àggale rek. Li am na solo de, matu sax une page.
Ouais, allez-y.
Pour wax la yow li nga wax nii rek.
Page moom day bëri.
Waaw, muy At bàyyi ma àggale rek.
Pour nga ouais.
Le 26 février 2019, je suis invité de Touba par Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké pour échanger avec lui et quelques autres dignitaires de la communauté mouride au sujet de mon analyse des résultats de l'élection présidentielle tenue 2 jours auparavant. Je me souviens de mon propre cache qui interloquera mes différents interlocuteurs. En effet, le vote de Touba, or très largement défavorable à Macky Sall, mais incompréhensible. Raison pour laquelle, à cette occasion, je me permets d'adresser une mise en garde à mes interlocuteurs contre le risque de voir Touba se transformer en sanctuaire de l'opposition. Une situation qui pourrait être embarrassante quant à l'avenir de leurs relations avec les autorités gouvernementales. Mise en garde quant à une forte implantation d'une certaine opposition tient également à sa conviction que le milieu fondamentaliste musulman qui soutient Ousmane Sonko fera de Touba une cible privilégiée et prioritaire. Vous voyez?
Léegi c'est bon. Voilà.
Kon ça veut dire que moom lu mu wax fii dafa nekk en porte-à-faux ak Madiambal Diagne lu mu wax. Te boo xoolee pourtant Madiambal Diagne li mu wax dëgg la. Xam nga lu koy dëggal mooy que sanctuaire politique boobu noonu, xam nga Touba kenn musu faa xam ay manifestation. Pourtant sëñ bi joxoon na ndigal Baye Fall yi à un moment donné manifestants yi bi ñu bëggee dugg Touba manifester fa, taxaw nañ Mbàkke def barrage. Loolu vidéo yi ñu fi, yow gis nga ko wala gisoo ko? Kon ça veut dire que loolu c'était pour interdire que manifestation bañ am Touba. Demoon na ba sax sëriñ bi wax ni képp kuy manifester na nga génn biir Touba. Mais kañ lañ njëkk a gis lacrymogène takk biir Touba? Kañ la loolu, kañ la am? Musta am si benn régime, musta am si benn politicien.
Bu dul waa Pastef. Wala yow mosoo ko musu nga ko gis mu am.
Waxal rek.
Vous voyez, kon ça veut dire que yow li nga wax ni li nga wax déjà, li nga waxal Madiambal Diagne nii moom waxu ko.
Ankay.
Te pourtant Madiambal Diagne wax na, waa xaaral rek, waa xaaral maa
May ko.
Yow livre nga tiim di lire.
Léegi Assane.
Livre bi liñ ci bind.
Waaw.
Lépp ay fen la. Léegi foog ma ne la xoolal, non.
Waaw, d'accord. Waaw.
Day diisal sa bagage yi.
Waaw.
Non, parce que xam nga gis nga booy yor.
Ah non, Serigne, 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 wéy ma.
Yor sax lu baax.
Non, Serigne.
Waaw.
Serigne, wéy ma. Léegi xam nga yow am nga droit, moom peut-être yow Madiambal gëmoo ko, mais moom am na droit mu gëm ko. Léegi may ko loolu, yow mu nangul la lii.
Xam nga Yow man mën naa la bàyyi ngay exposer say sensibilité par rapport à Madiambal Diagne.
Allez-y.
Loolu c'est toi, c'est ta responsabilité. Mais man lu ma Madiambal Diagne wax ci livre bi, Dama ko gëm jusqu'à may gis lu koy weddi.
Gëm nga ko. D'accord, am nga si droit, am nga si droit.
Vous voyez. Te pourtant ba léegi avenir bi li mu ñuy wan nii, ba léegi amagul lu koy démentir. Vous voyez, kon ça veut dire que te moom li mu wax dañ kaa gis sur le terrain. Ah, man gis naa ko. Gis naa ni waaw, xaaral.
Man dama gis Serigne Mountakha.
Waaw, saa bu ma daj.
Wax Ousmane Sonko ne ko Serigne Mountakha Non, du Touba nga nekk.
Waaw, bu ma daj.
Kilifa Touba nga xam ne moom la waa Touba yaakaar, mooy xalif général des mourides, dafa wax Ousmane Sonko: dama la ameel bor boo xam ne ci sama dund, allah kulli xaalin dinaa la ko fay, ndax dama laa digal nga def, ma tere la nga bàyyi, ma jox la même ci.
Ok, léegi ñu terminer le cas de Madiambal, parce que am na beneen point boo xam si war nañ ko waxtaanee te temps bi mu ngi dem. Terminer très rapidement foofu noonu, ñu terminer le cas.
Non, man maa war a terminer.
Waaw, Serigne
Non, yow sax yaa war a terminer, ah, c'est vrai.
Man yow instant bi yow yaa wax sama temps.
Léegi très rapidement nga may ko mu terminer, parce que tamit moom moo war a terminer, ah.
Ah, man Awma insécurité émotionnelle.
Oui.
Man bu may wax damay poser, xam naa li may wax.
Léegi
Du ma am benn lu may déranger.
Waaw, léegi Serigne, léegi Assane, terminer ñu dem si.
Léegi Madiambal dafa yàgg a wax ay wax.
Oui.
Di ko jëmale ci Ousmane Sonko. Mais ba léegi man gisuguma benn démentir par rapport ak Madiambal lu mu ko daan wax. Dem na ko fa ba ni ko publier sa patrimoine. Doo ko def. Keroog rek waxaat na ko si Aïssatou Diop Fall. Mu ni Ousmane Sonko du mës a publier déclaration de patrimoine. Loolu wax na ko te ba léegi loolu amagul. Wala yow da ngaa gis Ousmane Sonko ñu publier déclaration de patrimoine?
Non.
Waxuma defu ko de. Mais publication la. Gis nga ko saa yi.
Of nag am na njëriñ bees.
Waa De dama la laaj.
Ngeen laaj ko. Non, yooyu yéen bu ngeen bëggee xam wala en tant que journaliste. Ku bëgg a xam journal.
Non.
Ousmane Sonko.
Terminer Assane.
Def na déclaration patrimoine, waaw wala déet?
Léegi kon
Demal nga laaj ko of nag.
Léegi kon man su ma jàppee ni Madiambal Diagne wax ko, su ma gëmee ni Madiambal Diagne wax ko dëgg la. Xaaral.
Yow.
Man su ma gëmee ni man wala su ma gëmee li mu bind wala lu muy wax, man xam nga gëm naa ni dëgg la.
Yow li nga def ba am.
Waa xaaral rek.
May ko, may ko.
Waa xaaral rek. Léegi li tax man may gëm ay wax Madiambal Diagne, li may wax benn boobu rek su ma la ko citelee, mu nekk wax bu nga xamante ni man jàpp naa ni dëgg la, parce que ba léegi ki muy waxal indeegul lu ko contredire. Loolu moom am na moom, ñun ñëpp mën nañ cee teg suñu bët.
Ousmane dafa seetlu tontu Madiambal, daf ko Mais loolu moo am.
Comprendre Waaw, loolu moom ay Loolu yéen la rek.
Léegi c'est bon, léegi c'est bon.
Waaw, allez-y, waaw.
Ñu dem ci beneen ñu dem ci beneen.
Bàyyil ma jox ko
Non.
Bàyyi.
Doo may ma daaneel ci Madiambal.
Allez, daaneel.
Ma daaneel ci Madiambal, mais ma daaneel, dimbali ma ngir Yàlla.
Léegi daaneel la.
Madiambal Diagne.
Oui.
Dafa nekk nit koo xam ne man li ma gëm tey, Seydina Omar mii tey bu fekkonte ni li Madiambal di wax ci Ousmane Sonko moom moo ko wax, Ousmane Sonko dina génn tontu ko.